Comme niñ koy defee saa su nekk rek, at mu jot Yàlla dogal ñu koy defee fii ci Bangaaj, muy li nga xamante ni moom mooy troisième édition journée du Saint Coran. Tey ñu ñëwaat fii ci daara ji nga xamante ni moom la Sëñ Moustapha Ndiaye jiite fii ci Bangaaj. Ñu koy def saa su nekk nag, wolof mooy wax ne defoon nañ ko daaw, fekkee déwén dañuy baaxantal. Yàlla dogal na tamit fekkee nañ ko ren, ñu ñëwaat fii toog fii bëgg a waxtaan ak mbokk yi ak ñi nga xamante ni ñoo seq daara ji ci li nga xamante moom mooy waajtaayu bés bi. Bés bi nag mi ngi nekk le 3 mai, di journée boo xamante ni journée bu am solo la, ndax thème bi nga xamante ni moom lañ wax ci journée bi doon na thème bu am solo, mu jëm ci li nga xamante ni moom mooy comment éduquer un enfant musulman afin qu'il puisse contribuer au développement de sa société. Thème boobu nag boo xamante ni bu am am solo la, ki koy animé nag xam ngeen ko bu baax a baax, muy Pape Amadou Ba, doon animateur fee ci rajo Diourbel FM fële ci Njaareem. Moom mooy waxtaanu bés boobu. Ñu ci woo mbokk yëpp ci bés boobu nga xamante ni moom mooy le 3 mai, nga xam ne à partir de 9h lay commencé fii ci Bangaaj, bokk ci commune Ndiop. Képp koo xamante ni yaa ngi déglu rajo bi nag, ànd ceeg ki nga xamante ni moom mooy peut-être l'animateur principal muy tonton Dame, ñu ngi leen di woo ci bés boobu. Ñu bëgg a tàmbali nag waxtaan bi ci li nga xamante moom moo jublu ci waajtaay bi, waaye nag bala ñu ko tàmbali dañuy jox ki nga xamante ni benn ci ndongo daara yi mu ubbil ñu waxtaan bi ak alquranul karim. Kon sëñ bi mën ngaa commencé ñu tàmbali waxtaan bi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.